Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg chaîne bi di Al Dunya TV officiel, tey nag ñu war lay ñëwal ci histoire Aladdin. Aladdin nag dafa doonoon jëmm joo xam ne daa nekk gone joo xam ne dafa yeewu lool. Waajuram bu góor dafa teel a làqu, nga xam ne waajuram bu jigéen moo ko yar. Aladdin nag di def saa su xëyee dafa dem ci àll bi di for li nga xam ne mooy ay déem, di fas yéene ko jaay ci marché ba ngir mu am lu mu dundee. Benn bés mooy dox ba ci yàgg rek dajeeg benn waay. Waay ne ko: "Ah, yow xale bi, dafa am lu ma bëggoon ñu waxtaan ci, ndax d'accord ko loolu?" Waa ji ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Or day yor naa ko, ci kaw nga d'accord li ma bëgg, su ko defee ma daal la koy jox." Aladdin daan ne ko: "Sama yaay day xamal ne ma or day lu seer la, mën naa koo jaayee xaalis bu bari." Waa ji ne ko nag: "Pour ma jox la ko, dangay ñëw jàppale ma ci xeer wee nga am loo ma génneel foofu." Aladdin ne ko: "Ah, su ma ko defee rek nga jox ma or bi." Mu ne ko: "Waaw." Ñu dem jàppoo xeer wi, ñu buux ko ba xeer ba àndu. Waa ji ne ko: "Ci biir fax mi laa la yónni, am na benn làmp bu fa nekk, dama génne ko nga andil ma ko." Ci noonu Aladdin ma ngi dugg ci biir ngir jël làmp bi nga xam ne waa ji yónni na ko ko. Waaye bi mu demee ba àgg fa nag, dafa gis lu gën a yéeme, muy ay or ak i jamaa ak xaalis bu bari. Loolu nag rëy na lool ci ay bëtam. Aladdin jaaxle na lool, xamul lu muy def. Ca noonu waa ji ko xam ne moo ko yónni ma ngi taxaw ci kaw naan ko: "Hé, te doo gaaw, gaawal nga jox ma làmp bi, gaawal." Aladdin nag am nag jaaxle lool, xamul lu muy def. Ca noonu mu daal jël làmp bi fas yéene ko yóbbul jox ko waa ji nga xam ne moo ko ko yónni woon. Waaye li muy dox lépp waa jaa ngi koy yuuxu rek ndànku: "Yow gano bi, gaawal nga indi ma làmp bi." Aladdin nag doon koo xam ne dafa yeewu lool, mu daal ne ko: "Léegi su ma la ko joxul nag?" Mu ne ko: "Soo ma ko joxul ma tëj la fii te doo mën a génnaat." Aladdin xelam daal di ñàkk, daal di ñaaw. Mu ne ko: "Boo mu fi tëjee day nga ñàkk sab làmp." Waaj ne ko: "Waa baax na, waaye naa la fi tëj de." Ci noonu waa ji daal di tëj Aladdin. Waa ji nag dafa doonoon nag ab njabarkat. Ne muy tëjee bunt bi rek fag jaaroom ba daal di wadd. Aladdin daal di teg làmp bi mu yoroon, daal di for jaaro bi, daal di koy sol. Bi mu solee làmp bi mu solee jaaro bi rek, fi mu nekkoon fépp commencé di yëngatu. Ca noonu rek am lu génne ci jaaro bi, lu doy waar. Aladdin tiit na lool. Nit ki naan ne ko: "Yow sama boroom, maa ngi yow sama boroom, maa ngi lay sant bu baax ci génn gi ma génnee fii, waaye nag ñetti bëgg-bëgg rek laa la mën a defal, mënuma ko weesu. Loo bëgg rek mën naa la ko defal." Aladdin ne ko: "Dama bëgg a ñibbi sama kër." Ca noonu waa ji daal di ko yóbbu këram fa saasa. Yaayam nag bi mu ñëwee ba gis Aladdin rek dafa mujj tiit, jaaxle lool. Ñu ko: "Aladdin, ki nga ñëw?" Mu ne ko: "Yaay, dem naa ba ñëw, may làmp bi rek laa am." Mu nettali ko li nga xam ne jot na faa jaar. Ca noonu rek làmp bi dafa doonoon loo xam ne dafa poussière, ndax fam nekkoon dafa yàgg lool. Aladdin di ko fomp ba ci yàgg làmp bi commencé di yëngatu yëngatu gu metti. Benn jinne génn ci bi ñu wax Sino. Ñu daal di am ci tàngee xol yaay jeeg Aladdin. Sino ne leen: "Yow sama borom, maa ngi lay sant bu baax a baax ci génn gi ma génn fii, ndax 3000 at maa ngi woon ci biir, gisuma kenn ku ma dimbali. Yow nag waxal lépp loo xam ne bëgg ko rek ma defal la ko." Aladdin ak yaayam tiit neen lool ci waaj li ñu ko wax. Ñu ko xalaata rek, loo bëgg waxal ma def ko, am naa ko, mën naa ko. Aladdin daan ne: "Man dey xiif de laa def, ndax fan yii yépp mburu laay lekk." Ca noonu rek waa ji daal di tàcc ay loxoom, taabal ja ñëw teg ay lekk, façon lekk yu neex yoo xam ni kenn mësu gis fa muy jógee. Ñu gën a waarooti nag Aladdin ak yaayam, ñu lekk ba suur. Ca noonu fan yooyu nag doon leen dund dund gu neex. Ñu fonkoon li nga xam ne moo di làmp bi.
Parce que seen aajo yépp ci foofu leen ko doon réglé. Ñu sensé ci seen kër, am ci ay jur yu baree bari. Aladdin nag dem na ba doon jeune, maanaam doon na mag. Mu dem ci marché bi ngir fas yéene jënd lu mu dundee. Ca noonu mu daal di gis doomi buur bi bu ñu wax Jasmine, doon xale bu rek jigéen bu rafet lool. Aladdin ba mu ko gisee rek mbëggeel daal koy dugg. Bi mu egsee ci yaayam, expliqué yaayam li nga xam ne gis na ko ci marché bi, daanaka koy xamal ne ko damaa gis xale bu jigéen joo xam ne dafa rafet lool te dama koo bëgg. Ca noonu yaayam daal di jël ab peñe def ci ay or ba fees dell, jubali ci pare buur ba ngir fas yéene ñaan Aladdin soxna. Bi mu egsee nag garde corps yi téye nañ ko, waaye buur ba mu gisee lim yor mu daal ne bàyyi leen ko. Bi mu egsee buur bi laaj ko ne ko la moo doon say tànk? Mu daal ne ko man kat dama am doom ju góor, mu bëggoon sa doom ji jigéen ji, mu nga doon ñaanal si ngir nga may ko ko. Buur bi ne ko waaw, man de sama doom de ku ko soxla dafa am ay sart yoo xam ne dinaa la ko ci tegal. Bu fekkee sa doom mën na maa jox 40 jaam yoo xam ne benn bu nekk ci ñoom dafay yor peñe bi comme bi nga yor bu def or, ak 40 garde corps yoo xam ne daf leen di garder. Bi mu ko waxee loolu rek yaay ji daal di wëlbatikuwaat dellu ci Aladdin wax ko ko. Aladdin tamit daal di jël làmp bi yëngalaat, sinon daal di génnaat mooy jinne ji. Mu expliqué ko, xamal ko li mu bëgg, ne ko 40 jaam laa soxla woon yoo xam ne benn bu nekk ci ñoom day yor peñe ak 40 garde corps. Bi ko Aladdin waxee loolu rek sinon daal di tàcc ay loxoom. Bi mu tàccoo rek 40 jaam daal di génn ak 40 garde corps yi.